Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nu ñëw ci yenn ti laabiire yoo xam ne dañ koy laabiire sunu bopp, waaye di ko laabiire itam képp koo xam ne ab jànkatub xam-xam la, di gëstukatub xam-xam. Daa bokk ci li nga xam ne dañ koo seetlu ci jamono yu mujj yi, mooy jonguru ñi nga xam ne ay woroomi xam-xam lañ yu ràññeeku ci seen xam-xam ba ñi leen ko nangul bari lool, te na ñi leen ko nangul doon ay woroomi xam-xam yu mag a mag. Daa mel ne daa bokk ci li ñuy seetlu ci jamono yu mujj yi, mooy ñoo xam ne ñooña rek lañuy jonguru di toppaatu ca la nga xam ne moom lañuy jàngale ay njuumte. Te njuumte moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nim nu jàngale nee na képp ko askanu ci maam Aadama rek man na laa dal bu baax. La baaxul kay mooy nga wéy ca njuumte la. Maa ngi ni di nettali xisa boo xam ne Ibnul Arabi ci ahkaamul Qur'an nettali na ko, mu bàyyi ko ci Muhammad Ibnu Qasim al Usmaani. Mu ne dama ñëw ci jataay boo xam ne Abul Fadl al Jawhari moo fa nekkoon. Booba laa fa njëkk a ñëw nag, jataay baa fa njëkk a am, ma dégg muy wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day wàcc na soxna yonent Yàlla Muhammad day def na li ñuy wax ila, mooy giñ ne day téye boppam ci ay soxnaam, waaye def na li ñuy wax zihaar, mooy niroole soxnaam ak koo xam ne daf koo araam. Nee na bi mu génnee ma topp ko ba yegg këram, maa ngi mbooloo ñoo àndoon. Bi ñëwee mu toog ci ëtt bi, mu gis ma xam ne man doxandeem laa te miinuma ci kër gi. Bi ñi gën a bari demee, mu daan ne ma yow day araaka gariban hal laka min kalaam, daa mel ne doxandeem nga de, ndax daa am looy wax. Ma ne ko waaw. Mu daal di wax ñe toogoon ak moom ne leen xiddi leen kii am lu mu wax ak man. Nee na baa fa desee man dong, ma ne ko damaa ñëwoon ci sa jotaay bi doon ci barkeelu ci xam-xam bi, waaye dama laa dégg nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na li ñuy wax ila, loolu moom wax nga dëgg bu baax a baax. Dégg naa la itam nga ne yonent Yàlla Muhammad wàcc na soxnaam, loolu tam wax nga ca dëgg bu baax. Waaye zahara ji nga wax loolu moom laa gis ne alxuraan dane zihaar munkar la min al qawli wa zuura, wax ju ñu fakk la, nekkul maaruuf, te itam neen la. Ah, loolu nag gis naa ne daa mel ne jomb na ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nee na daan may taf ci boppam, daa di fóon sama bopp bi, ne ma maa ngi tuub de, ana taa'ibun min dalik, ne ma yàlla na yàlla fay la aw yiw. Nee na ma daa di ñibbi. Bis ba ca topp nee na bi ma ñëwee fekk naa moo ma jiitu ci jumaa ji, ma nga toog ci kaw minbar ba. Bi ma duggee mu seen ma rek daa di yëkkati kàddoom, daa ne marhaban bi muallimi, ifsaxu li muallimi, maa ngi yaatal sama jàngalekat bi kii nga xam ne daf ma jàngal masala. Nee na ma gis ne nit ñépp ña nga ne kaw di ma xool, ba ma am kersa lool, ñu di ma yëkkati ci seeni yoxo ba ma yegsi ci minbar bi. Daanaka xaw ma fan laay teg suma tànk, jàkk jaa ngi fees dell. Nee na mu daal di jàkkaarloo ak mbooloo mi ne leen man de maay ki leen di jàngal, waaye kii day mooy ki may jàngal. Démb dama waxoon ci jataay bii ne ala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wa tallaqa wa zahara, yonent Yàlla Muhammad def na li ñuy wax ila, def na li ñuy wax zihaar, wàcc na itam. Nee na amul kenn ci yéen koo xam ne tontu na ma ca loola, xamal ma ne ma dama juum, waaye moom mii moom topp ba sama kër mu wax ma ne lii kat wax dëgg yàlla jàpp naa ne demewul noona. Bis naka tey maa ngi tuub di leen wax ne dellu naa ci dëgg. Koo xam ne am na lu mu déggoon ci man démb ci loolu bu mu ca sukkandiku. Koo xam nag dafay nekkut te ñëwoon démb, koo xam ne jóge na ci jotaay bi na ko jot ci loolee. Daa ne ko yàlla na yàlla sa borom fay la.
Di ma ñaanal, di ma ñaanal, di ma ñaanal ba dama mujj am kersa lool, mbooloo ma di wax amiin. Ibnul Arabi bi mu waxee lool baagal mu daan ne xool leen mbokki jullit yi, diine ji ni mu doone diine joo xam ne ju dëgër la. Woroom xam-xam yi ni ñu nangule ñi nga xam ne dañ leen a suufe, ñoom ñu doon ñoo xam ne ñu kawe lañ, waaye bu ñu juumee niñ koy nangoo. Rawatina nag koo xam ne ku doxandeeb la, kenn xamu ko ci dëkk bi, nga nangul ko loolu nga xam ne moom la la jubbanti. Loolu moo tax ma jàpp ne képp koo xam ne dégg nga ci boroom xam-xam boo xam ne am nga lu la wóor ci ne kii boroom xam-xam la, mu def loo xam ne njuumte la, li doon jaadu te gën a rafet mooy nga lijjanti ba am ab limatam, nga jokkoo ak moom ci suuf ne ko ah man kat dama dégg loo xam ne xam naa ne jàpp naa ne as njuumte am na ca. Su boobaa jàpp naa ne kooka dana delsiwaat fam waxee woon njuumteem loolee, mu leeralaat fa loola. Lu yëmañu ci masala yi miiraas day masala yoo xam ne si léeg-léeg nit mën na caa def njuumte. Jëlal rek ku mel ne Omar, lam àtte woon ci masalam almusharaka ci at mu njëkk ma ak lam ca àttewaat ci atum ñaareel. Ndax dangay wax ne Omar kat wax dëgg Yàlla ak fii mu toll di xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba noppi réere masala mu mel nii, ndax dañ cay jaare kon xeeb xam-xamam. Jëlal ku mel ne Seydina Abubakar nekk ci xilaafa gi, ñu laaj ko masalam aljadda, maam ju jigéen ñëw ne ko saab cër laa bëgg xam, mu ne ko xaw ma sob cër ci téere bi Yàlla bi. Ku ñuy wax al-Mughira ibnu Shu'ba ne ko aha kay, fekke naa fu ko sallallahu alayhi wa sallam joxe ak sudus. Muhammad bun Maslama itam feeloo ko ca loola. Nga xam ne Abubakar mi nekk xalifa bi yonent sallallahu alayhi wa sallam masala mi taxul mu xam ko, taxul mu xam ko. Nga xool masalam kalaala li ci Omar daj. Loolu lépp doon loo xam ne day tegtale ne Yàlla rek a mat, waaye day tegtale ne doomu aadama matul. Waaye su fekkee ne ñi nga xam ne dañoo jàng ca ba jàng yi jot, ba jàng di jot, bàyyi wutum àddina topp am njàng ba am ca lu bare bare bari, ba ay woroomi xam-xam nangul leen ko, ñooy def ay njuumte ñoo xam ne naam jàng nañ de, waaye ba ña lay jàng mën naa am booba téere yu njëkk sax tàmbaleeguñ ko. Ñooñu buñ gisee njuumte war nañ ko jubbanti ci anam goo xam ne gu ànd ak teggin lay doon. Lu tax? Ndax ña nga xam ne ñoo doon jariñu ca ñoom, ñooñee mën a wéy di jariñu ci ñoom. Waaye gën a firndeel rek ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam day lim wax rek kay dëgg, nee na doomu aadama yépp dañuy tàbbi ci ay njuumte, waaye ki gën ci njuumkat yooyu mooy koo xam ne bu juumee da cay deltu ginnaaw. Jàpp naa bu baax a baax ci ne ki nga xam ne dégg naa ko muy leeral, su jokkoo na kami leeralal, leeral ko la nga xam ne moom la ko leeralal, defe naa ne dana ko nangu lool, te loola mooy ëpp su boobaa teggin, mooy ëpp itam sutura. Te moom mi njuumte lu mel noonu mën na koo dal, mën na koo dal dalaat ko sax. Waaye boroom xam-xam yi man dama jàpp ne dañoo am tolluwaay boo xam ne Yàlla leen ko jox. Ku leen joxut gëdd ngir ne xëy na am na ay wuute yoo wuute ñoom itam, kon nga jox gëdd xam-xam bi nga xam ne moom la ñu yor. Léeg-léeg ci biir waxi doomi aadama ca njëlbeen nga dégg ca luy wane ne moom kat jox na war ma boroom xam-xam bi, waaye ci biiri waxam rek balaa daaneel nga dégg ca loo xam ne day wuuteeg loola lool, ndax doomu aadama lim denc ci xolam du ko mën a làq. Beneen ba ca topp te muy loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, mooy nit ñi tàmm nañ yéeney doomu aadama ñu cay dugg, te Yàlla doo nga xam li ci xolub doomu aadama. Alaysa allahu bi a'lama bima fi suduril alamin. Koo xam ne ma ngay jàngale téere sàngam, tànn téere sàngam di ko jàngale ayu bis gu ne, nekkul ne moom téere boobee dong lay jàngale. Ay bis gi yépp ma nga ca ay barab di jàngal ay doomi aadama ay téere xam-xam, ma nga ca ay barab di jàngal doomi aadama yi ay masalay xam-xam yu bokkut ak loolee mu tànn ca ay bis googee di ko jàngale. La tax mu tànn téere boobee di ko jàngale, bu dee ci wàllu pas-pas la, pas-pas day loo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ca 13 at yoo xam ne moom rek lay jàngale. Kon lu mata leeral la. Waaye léeg-léeg doomi aadama yi mën nañoo xaatigoñ, mën nañoo jekki-jekki rek jël atte yoo xam ne ñoo koy tànnal seen bopp atte ko. Loola day lu mat a bàyyi xel, ndax ëllëg yow man xiyaam su la sa borom Yàlla waxee ne lii nga atte woon ci diw mii ci ne nangam ji moo taxoon muy jàngale lii, lu cay sa firnde, ndax dangaa xamoon la ci xol ba, yaakaar naa la nga cay tontu du nekk loo xam ne lu leer nañ ñi lay doon. Beneen ba ca topp itam mooy lii ngay wax ne lu xew la ci jamono muy njàngale mii, mu ni su cee jëlee xam-xam, su doon ne day kooka naka jekk noona la mas a jànge, nga ne aha kay, waaye su dee ne moom yow nii nga doon jànge noona la jànge bala nga ca war a jàng lépp mu jàng ko ca, ginnaaw bi mu dem yokkiwaat alliwoom, loola kon war nga caa xame bu baax a baax ne du danga koy mën a sikkale ci anam gii muy jàngalee nii, ndax nii nga jànge yow jànge na noona ba Yàlla sa borom dogal mu am ca lam cay am yokkiwaat alliwoom. Masala mii nga xam ne si nag njuumte am na ca, loolu kenn werante woon ne njuumte am na ca, te sax bu Yàlla dogalee fan gudd mën naa am yeneen i njuumte yu amaat, waaye li am solo rek du moom mooy ci penc mi fi lañuy leerale ba noppi itam di dàqaale ginaar di waxaale sa soxla, déedéet. Loolu képp koo xam ne Yàlla may na la tuuti ci xol boo xam ne bu mucc la, doo doxale noona, déedéet, doo doxale noona. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam lim nu jàngal ci sunnaam, alquran lim nu jàngal lañ ca war a jële rek mooy kenn ku nekk na siiw lim jot a jàng mu xool naka la koy jëfee, naka la ci yare ba kanam, naka la ci sellale ay jikkoom ba nga xam ni ëllëg yowmal xiyaam lu ne Yàlla mën na ko caa topp ba mu des loo xam ne baaraam tuuma la bum jamoon, wala tànc gum tàncoon, wala sobental gum sobentaloon ak yu mel noona. Boroom xam-xam yu njëkk yi de ñoom daanañu bàyyi xel ci bunt bu mel noonu lool. Daanañ gis sax koo xam ne def na juumte waaye duñ ko jéebaane ndax bañ rek doomi aadama yi wan ko ginnaaw ci xam-xamam boobee nga xam ne waris na ci mën a jariñu bu baax a baax a baax. Loolu daal maa ngi koy laabiiree sama bopp di wax ne boroom xam-xam bii nga xam ne mi ngi toog ci jàkka di jàngal doomi aadama yu bëree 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 bëri, ñu koy wooyee Abul Fadl al Jawhari, na donga boobee defoon ba mu déggee njuumteem loolee ñëw ba këram, du sax ca mbedd ma la waxeek moom, waaye daa ñëw ba këram, waxewu ko sax fa mbooloo ma toog, waaye daa toog moom rek waxeek moom ci anam goo xam ne gu am teggin la. Wax dëgg Yàlla, lam doon bañ sax Yàlla borom bi daa indi safaan ba, mooy moom daa bëggoon kenn du ko xam, mu jubbanti masala mi te kenn du ko xam, kenn du yëg ne moo ko jubbanti. Far Yàlla sa borom siyewal ko, ndax Yàlla boo defee ngir jëmam moom moo lay yëkkatil boppam, moo lay kaweelal boppam. Kon maa ngi moytuloo sama bopp di moytuloo képp koo xam ne nga yëngu ci wàllu xam-xam yi nga xam ne daa xew léegi, jéebaane nit wane ne mi ngi nii de, yéen a ngi koy topp de, waaye nag njuumte yii lay def. Sallaahu day képp koo xam ne am na loo xam ci alxuraan ak sunna, da nga xam xel ne kenn ku ne am na lu ñuy jël ci sa wax ak lu ñu lay delloo ba mu des wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ni ko Seydina sunu kilifa ga daan waxe imam Malik rahimahullahu taala, kenn ku ne am na lu ñuy jël ci say wax ak lu ñu lay delloo ba mu des waxi borom barab bii. Yàlla noonu Yàlla sa borom may ak sellal, Yàlla noonu Yàlla sa borom boole ci ñi nga xam ne lépp lu ñuy wax ak lépp lu ñuy jëf jëm Yàlla rek ay tax, duñ fay bor ci la ñuy wax waaye duñ ca leble itam. La ñuy sàkku mooy tiyaabay borom bi subhaanahu wa taala.